Simile caxat-caxatee nañ waat alalu askan wi de. Termine yéene kaay ne ah man day maa lay wax ne kon nan la ñu jëlee kon alalu askan wi la lem kon dëkk ba mar di taali maa la ko wax ca caisse de sécurité sociale ge ma ne la bourse ba nag imprimerie nationale ba ci ville de Dakar ak yeneen ak yeneen. Yéene kaay gi ne nañ doon joxee suuf sa daal. Waaw, ma ne la am na ci am prox noonu kon di am gab goo xam ne toll na ci kon 1 milliard ak 400 ci ay millions ca ville de Dakar. La ilaha illallah. Ma ne la caisse de sécurité sociale ge Racine Sy, Iba Gueye ak syndicaliste day ndaa daatalax gu ndaa ndaat ak noos lañ ca doon def. Ma ne la sirna ge Mamadou Massaly ak téléphone ba ca sax subvention Samba Ndiaye. Ma ne la kon ay milliards yi milliards yoo xam ne daal lañ koy caxat-caxatee nag ci société nationale yi lée. Enquête yéene kaay ne mafia ba day waaw toll na ci 12 ci ay milliards. La akbar. Ma ne la rapport Cour des comptes 2013 ba la laas ne caisse de sécurité sociale, ARTP, collectivité locale yi. Waaw, ma ne la nañ ko caxat-caxatee day. Ma ne la dañ ko organiser daal di koy préparer. Xoolal ma ay mbóot yu bon yoo xam ne kon Ousseynou Goumbala ak Joseph Sarr moom lañ def nag ca direction des bourses, caisse de sécurité sociale gay. Waaw, nañu caxat-caxatee kon suuf sa Bambilor ak ci VDN ba doy na waar. Ma ne la ARTP nag nan la Abdoulaye Wade kon taqalee kii di Ndongo Diaw grand place de yorun gu bon ko lëndamuk ARTP googee. Waaw, abuloo day ndekete bokku ca. Ah waaw, parce que bañ koy fal fekk na dil ba jeex. Ab dil la de. Abuloo ne 31 ci weeru décembre ca 2012 ca laa ca pare. Waaw, te mësuma faa jël nag dogal bu rëy. Libération yéene kay ne ëttub tani ay tan lañ de prédateur. Waaw, ma ne la 500 ci ay millions yoo xam ne nag dañu ko sàcc kon détourné ko kon ci RGA ngir fay auto député yo la bar. Ma ne la cour ba daal dinay xotti lépp laa la wax. Jàpp nañ ko 36 ci ay millions. Ndongo Jaw day waaw ay ndàmpaayam rek toll na ci kon 380 kon ci ay millions ci yoo xam ne laluñu ko ci yoon. Ma ne la Aminata Tall daal dinañ koy jébaane de maa la ko wax. Nan la sirna daan financé nag ay activité politique u président conseil d'administration Mamadou Lamine Massaly, Khalifa Sall conseil municipal bu Dakar ge jam nañ leen baraamu tuuma. Maître Abdoulaye Wade day waaw juróom-ñetti ci ay milliards la may Expresso ndàmpaay yi nga xam ne nag doon nañ ko jokkoon Atepa nañu ko yokkee ëpp na dayoo. RTA nag moom waxul dara parce que ay mbiram yóbbu nañ ko ba ci 300 % la bar. ARTP 330 ci ay millions la viré ca Israël ge ci ndigalu ministre de l'intérieur woon la bar. Yëkkati lu ci tolloo 108 ci ay millions jébbal ko ANOCI yi mooyow yëkkati 3 millions jox Thierno Ousmane bar. Caisse de sécurité sociale yëkkati lu ci tolloog 34 yu toftal kon 700 junni may ko ministre du travail mu waay yëkkati 2 milliards jébbal ko Anna Badia. Ay mbirum surfacturation ci mbirum suuf si waaw loolu ëpp na la xew ca Tabago ge ëpp na. Le populaire ne ginnaaw ba ñu daanelee kon njiital urbanisme ge ak njiital direction régionale impôt domaine waaw président Macky Sall day dàq na démb njiital DSCOS la bar. Babacar Faye dàq nañu ko, Sabouri Ndiaye moo ko remplacé. Le Soleil yéene kay ne classement Transparency International waaw Sénégal day moo jiitu nag ci UEMOA ak OHADA. Le Quotidien classement au Sénégal kon ci Transparency International googee waaw Macky Sall juum na de ma ne la faqa salu na waaw parce que nag ay chiffre 2014 day lay tiitaroo ca jamono jooje coow laa nga assemblée nationale ba léegi ni lée. Réew mi quotidien ne règlement intérieur bu bees bi la assemblée nationale waaw opposition bi day d'accord uñu déedéet. Ma ne la exemple ba ma lay jox waaw 12 député yu Parti démocratique sénégalais kon seen groupe parlementaire waaw ma ne la 10 député nekk ñu woon ca assemblée ci 12 député 10 député nekk ñu woon assemblée laa la wax ci 19 député yoo xam ne ay non inscrits lañu 15 ya nekk ñu woon ci assemblée nationale ba ci ñoom waa Benno Bokk Yaakaar waaw daanaka 30 ci ay député yoo xam ne ca ñoom lañ bokk mais ñëw ñu woon ci kaw gàttal daal 45 ci ay député nekk ñu woon kon ca bërëb ba bisu vote ba. Boo ca toftalee nag ñi nga xam ne kon ñi ngi nekkoon ci biir assemblée nationale kay ma ne la te voté wuñu ci kaw gàttal daal daanaka 50 député yoo xam ne voté wuñu loi boobee. Kon nag tey ñin dañoo mënul nangu ñu ne kon 142 ñoo voté loi ba, ñeenti député ñoo bañ, ñeenti député ñoo ne waxuñu waa waxuñu déet. Opposition boobee ci yéeni kaay gi waaw nee nañu loolu nag dañ koo mënul nangu. Loi assemblée nationale googee am na lu mu jur de parce que nag féewale na kon waa parti socialiste waa réew mi féewaloo nañ ci kañ la élection présidentielle bi le. Mankeur Ndiaye ministre affaires étrangères ci tribune yéeni kaay nee na élection présidentielle bi 2019 la. Sud Quotidien ne Macky Sall day 5 at wala 7 at waaw conseil constitutionnel mooy arbitré ATD kan mooy ate kon régie publicitaire yi la ak yenn ci ay maires yi. Tribune yéene kaay ne gouverneur Ndakaaru day waaw daje ne démb nag ak ñi nga xam ne kon ñoo moom panneau publicitaire yi réunion te woote na ab réunion bu mag àllarba ji di ñëw waaw ña nga xam ne nag ñoom ñoo yor panneau publicitaire yooyee waaw nee nañu amuñu benn problème ak maire yi laa la wax déedéet ñaari maire Daal lañ fi am problème mooy Barthélémy Dias ak maire Alioune Ndoye kese. Amuñu problème ak Moussa Sy Parcelles Assainies, lépp nice, good, fine, tout ça passe bien. Amuñu problème ak Bamba Fall di maire bu Médina, lépp nice, good, fine. Yéene kaay gi ne njëgu fay yoo yee seen pano yi, waaw, ma ne la 10,000 la ñuy fay, 50 000 francs. Barthélémy Dias ne leen léegi nag doo leen fay kon 10,000, 2 million ngeen di fay. Mu waay, la ilaha illallah. Ah, Alioune Ndoye daggee ca lang ga ne leen dootoo leen fay 10,000, 120,000 di 600 000 francs ngeen di fay. Allahu akbar. Yéene kaay gi ne xam ngeen ne lii ëpp na, lii ëpp na. Réew mi quotidien ne taxawaay wi nga xam ne nag moom la Barthélémy Dias di taxaw daa kilifteeful de, comportement irresponsable. Waaw, Ibrahima Sène bu PIT ne lii Barthélémy Dias nekkee daal, man la ma ca jàpp mooy Barthélémy Dias président Macky Sall la yem, moom lay sampal ndënd, président lay défier. Ourey Diop, directrice Innov communication ci Le Quotidien yéene kaay nee na ma Barthélémy Dias wan am kayit goo xam ne artu na ma ca ne ma fay leen nangam, na ma woon kayit gu ma jox ba nii ñuy addoo amu ci benn maire boo xam ne nag jox na ma kayit. Dem naa ca lamb ja, tribune sox ne caabi féete na ko ginnaaw de Ama Baldé, waaw, daanu na ca Rëbës. Allahu akbar. Suñu laa mu ne Ama Baldé day suba ci àjjuma ji nag la ñu koy ate loxo ca boos di flagrant délit. Le Populaire ne Ama Baldé kay fanaan na guddeem gu njëkk ca kasob Rëbës. Allahu akbar. Sidi Diagne mi organisé kon tournoi TNT ci suñu lamb nee na bu tey doon démb day lii duma ko organisé jamais, parce que ñun mënuñu leen a fay ci benn tournoi loo ëpp 200 ci ay millions ba nuppi daal di leen bàyyi nag ñuy comporté woo nii. Te bu continuer nii nag man la may gënal mooy arrêté kon tournoi bi. I la ilaha illallah, arrêté xaaral kon ma arrêté fi.